Baabul maf'ul yi mooy buntu kañ jëf-jëf ja fii ci biiram. Kañ jëf-jëf ja ci biiram nag mooy saraf rek, moom la bëgg a wax. Moo tax mu naa huwa moom al musamma, huwa moom al musamma mooy la ñuy tudde darfa samaani, darfu samaan, wa darfal makaani ak darfu makaan. Waaw, nee na darfu samaan mbaa darfu makaan moom la ñuy wooye al maf'ulu fii. Darfu samaan wa darfu zamaani, darfu samaan huwa moom ismu zamaani mooy turu jamono ba, al mansuubu ba di buñ nasab bi taqdiiri fii ci nattale fii. Darfu zamaan nee na day doon baat bi tegtale jamono, bu ko defee nag nga def ko ci biir jumla nag i'raabe ko darfu zamaan. Moom nag yu bari lañ, naxu al yawma mel ni al yawma bii firi tey, wal laylata ak al laylata bii firi guddi, wa xudwatan bii firi suba, wa bukratan bii firi suba ba tey, wa saxaran bii firi njël, wa xadan bii firi ëllëg, wa xatamatan bii firi marax, wa sabaaxan bii firi suba, wa masaan bii firi ngoon, wa abadan bii firi faaw, wa amadan bii firi ab diir, wa xiinan bii firi xiinan waxtu, wa aaman bii firi at, wa shahran bii firi weer, wa usbuhan bii firi ay bis, wa saatan bii firi waxtu. Maanaam xiinan boobu nag dañ ko firee waxtu ni, waaye ab diir rek lañ ci jublu, nekkul ràññi ko tàmbalee nangam yem nangam, xiinan rek. Saaxatan boobu nag léeg-léeg ñu wax ko jublu ci waxtu ni, léeg-léeg ñu wax ko itam jublu ci 60 minutes, maanaam nga xam day am ab tàmbali amu yemukaay muy 60 minutes yi nga xam. Yooyu baat yëpp daañu tegtale jamono, bu la neexee ihraab leen ci jumla, maanaam bu la neexee sa coobare bopp nga def leen ci jumla ñu doon fa darfu samaan. Wa darful makaani, darfu makaan nag huwa moom ismul makaani moo tur béréb ba, almansuub ba di buñ nasab bi taqdiiri fii ci nattale fii. Naxu amaama mel ni amaama bi firi një, wa xalfa bi firi gannaaw, wa quddaama bi firi një, wa waraa bi firi gannaaw, wa fawqa bi firi kaw, wa taxta bi firi suuf, wa hinda bi firi fa nangam, wa maxa bi firi ànd ak nangam, wa isaa bi firi ak fatolloo, wa hidaa ak fatolloo, wa tilxaa ak fatolloo. Wa haadihi salaasati li yett maanaaha seen maxnaa waaxidun benn la, maanaam isaa, hidaa, tilxaa yett yooyu ñoo bokk maxnaa, fatolloog nangam niki tilxaa al bayti wala isaa al masjidi wala hidaa al bustaani, fatolloog tool bi, yooyu ñoo bokk maanaa. Wa tàmm ak sàmm bi firi foofale, wa huna ak huna bi firi fii, yooyu yëpp darfu makaan lañ. Wa jamiihu asmaai zamaani mboolem lisimi jamono yi taqbalu danañu nangu an nasba nasab ga ala darfiyati ci kaw def ko muy zaraf, te wala farqa deetug teqale fii zalika ci loolee baynal muxtas yi diggante ka nekk muxtas min ha ci ñoom, wal maadoodi ak ka nekk maadoot, wal mubhami ak ka nekk mubham. Nee na mboolem baat yi tegtale jamono bu la neexee def leen ci jumla ihraabe leen darfu samaan te du aay, moo xam dafa nekk muxtas mbaa dafa nekk maadoot mbaa dafa nekk mubham. Bu firi la ñetti baat yooyu nag. Wa naa ni danañ jublu bil muxtas ci muxtas maa loo xam ne yaqaxu dana tàbbi jawaaban mbir mi tontu li mata ñeel mata. Nee na bépp tarfu samaan boo xam ne boo nee mata kañ mën koo tontu rek, xamal ne loola dañ koy jàppe muxtas. Waaw, niki bi ñëwoon mata jiita kañ nga dikk, soo ne al yawma tey ji, wala al laylata guddi gi, wala al baarixata biig, wala masa ams ngoonu démb, wala sabaaxal yow mi subak tey, mboolem baat boo xam ne mën naa tontu mata rek, loolu muxtas lañ koy tuddee. Wana ani dana nu jublu bil maadoodi ci maadoot maa loo xam ne yaqaxu dana tàbbi jawaaban mbir mi tontu li kam ñeel kam. Nee na bépp tarfu samaan boo xam ne buñ ne kam ñaata mën nga koo jël tontoo ko rek, boobu tarfu samaan dañ koy wooyee maadoot. Kal usboo yi mel ne usboo bi firi ay bis, wa shahri ak shahri bi firi weer. Ndax taqul da nga wax ci misaal ne ihtakaftu lixtikaaf naa usbooxan ay bis. Bu ñu ne woon kami takafta ñaata nga lixtikaaf, waaw kami takafta mën nga ne ihtakaftu usbooxan lixtikaaf naa benn ay bis, wala ihtakaftu shahran, waaw, wala ihtakaftu usbu'ayni wala shahrayni wala nisfa shahrin genn wàllu weer. Mel noonu nga xam ne mën naa tontu kam rek, xam ne mooy maadoot. Wa naa ni danañ jublu bil mubhami ci mubham maa loo xam ne laa yaqaxu du mën a tàbbi jawaaban mbir mi tontu li shay'in ñeel dara min huma ci ñoom ñaar. Kan xiini ni ki xiini bi firi waxtu, wala waqti ak waxtu bi firi waxtu. Al xiinu ak al waqtu temps rek la ñuy firi, dañoo ràññi ko wut.
Waaw, fi mu toll xiinan mën naa yàgg mën naa gàtt, waxtan ba tey noonu temps rek la. Lépp loo xam ne nee na teg jamono lay tegtale waaye mënta tontu mata mënta tontu kam, loo xam mënta tontu mata mënta tontu kam ci mboolem bàyyi tegtale jamono. Waaw, loolu la ñuy wooye mubham. Waaye lu mu ci mën doon rek bu la neexee nasab ko ihraab ko zarf samaan te du aay. Taxul da nga wax ci misaal mu ne jalastu toog naa xiinan ab diir, xiinan waxtu, su boobaa xiinan na ko ihraab zarf samaan. Boo neen tam jalastu waqtan wala ba'dal waqti lenn waxtu it noonu. Wa ama asmaul makaani daal lisimi béréb yi nag moom falaa yantasibu du nasabu min haa ci ñoom xala zarfiyati ci kaw nekk di saraf illa salaasatu anwaahin dara ñetti xeet. Baat yi teg li béréb nag moom nee na ñetti xeet ñoo ci nangu nga def leen ci jumla jekki-jekki iraabe leen tarf makaan te fiiga du ñëw, du jaar fiiga di dikk. Al awalu bu njëkk ba al mubham mooy lu ñu lëm ka asmaa'il jihaati niki lisimi wàll yi niki turi wàll yi sit yi juróom benn. Wa hiya ñoom mooy fawqu bi firi kaw wa taxtu bi firi suuf wa yaminu bi firi ndeyjoor wa shimaal bi firi càmmoñ wa amaam bi firi një wa xalfu bi firi gannaaw wa maag lépp loo xam ne ashbaha niru na leen. Waaw, nee na boo ci xam dafa lëmu nga xam ne ràññikuwut mel ne wàll yi juróom benn mu juróom benn yooyu mu wàññi moom mën ngaa jekki-jekki iraab ko ci jumla rek nasab ko noonu iraab ko zarfu makaan te du aay. Waaw, ndax mën nga ne jalastu fawqal kursi yi toog naa ci kaw toog yi nga xam ne fawqa boobu nga iraab zarfu samaan. Tax tayit noonu yamin noonu shimaal it moom noonu yooyu mën nañ ko. Wataani ñaareel bi asmaul maqaadiri mooy turi nattukaay yi. Kal farsax yi mel ni farsax, farsax mooy ñetti miil, wal miil ak miil, wal bariidi ak bariit. Bariit mooy ñeenti farsax mooy benn bariit. Farsax mooy ñetti miil, miil nag xaw naa jege kilomètre ak genn wàll. Maanaam bépp baat buy wane nattuwaayu soriwaayu dara ki miil kilomètre ak genn wàll daanaka, wala ñetti miil muy farsax, wala ñeenti farsax muy benn bariit, yëpp mën nga koo ihraab ci jumla def ko zarf makaan te du aay. Ndax wa sirtu dox naa miilan miil, fi toll nga wax ni miilan zarf makaan la fan toll. Waaw, ndax xam nga miil moom gannaaw boo xamee ne mooy kilomètre ak genn wàll itam daanaka du ci foo ko natt jëmee rek mu doon ko. Boo ko nattee jëm Touba nga natt ko jëme Cilmaxa, nga natt ko jëmee ndeyjoor mbaa càmmoñ ñoo ci yemoo, foo ko natt jëmee rek mu doon ko. Yi mel ni moom yëpp itam noonu, yi mel ni moom yëpp itam noonu rek. Mën nga ne surtout kilomètre wala surtout kilomètre yi ni yooyu ñooy. Ba taali su ñetteel bi maa mooy la nga xam ne kaana nekk na mushtaqan di lu ñu xare min masdari xaamilihi ci masdaram aji jëfam. Kooku nag laam dana ko jàngale, maanaam bu la neexee nga fekk fi'al nga tëgg ca tëggin woo xam day tegtale saraf tarfu samaan ba saraf makaan. Mel ne jëlas toog naa mën nga caa wax majlisan ab toogukaay, ramaytu sànni naa mën nga caa wax marman ab sànnikaay. Waaw, léegi nag nee na loolee nga tëggee ca fi'al ba bu fekkee ne mook fi'al ba mu fa bokkal nekk ñoo bokk fenn fuñ bàyyikoo, maanaam ñoo bokk yax daal moo gën a gàtt, su boobaa mën ngay jékki-jékki ihraab ko tarfu makaan te du jar andi fiiga. Waaye bu fekkee dafa nekk leneen lu bokkut ak fi'al ba mu bokkul benn yax rek fiiga daa war a ñëw. Waaw, fi mu toll nii jalas toog naa majlisa saydin ci toogukaayu sayid, ngay jàpp ni majlisa darfu makaan la laaf saydin, du jar nga naa jalastu fii majlisi saydin. Waaye li ko taxa mën nga mën lool nag mooy majlisa xam nga moom jalasa bi ko jiitu ñoo bokku yax. Waaye fi mu toll boo ne woon ramaytu sànni naa jublu nag ci toogaayu sayid laa sànni, faaw nga ne ramaytu fii majlisi saydin, fii gi faaw day ñëw, ndax su boobaa majlis ji ak ramaa ji ko jiitu bokkuñu ab yax moo tax day aajo ñu bokku yax, moom la jublu ci maakaana mustaqan min masdari xaamilihi. Dañuy jàpp ne fi'al mi ngi bàyyi ko ci masdar, xam ne masdar mooy cosaan bi, loolu nag kon moo li nga tëggee ci fi'al bi itam kon ñoo bokk cosaan te mooy masdar ma, loolu moo tax mu naa rek maakaana mustaqan min masdari xaamilihi. Wa qaala Allahu taala mu ne innaa naka nun kunna nekkoon nanu naquudu di toog min haa ci asamaan si maqaahida ci ay toogukaay li samhi ngir déglu. Xam nga boo seetloo maqaahida day jamu taksi rek, waaye maqxadan moo doon mufrad mi, te maqxadan moo naquudu bi ko jiitu ñoo bokk yax, ñu bàyyi ko ci xoxoodan mooy masdar ma, kon ñoo bokk fenn fu ñu bàyyi ko. Moo tax nga mën a ihraab maqaahida zarf makaan nasabi fata. Waaw, waaye bu ne woon wa inna kunna najlisu minha kon fii maqaahida faaw fii gi dee war a ñëw, ndax kon najlisu ji ko jiitu moom Moom maqaahida bokkuñu benn yax. Wa ma xada haadihi thalathata al anwaahi, lu dul yile yetti xeet nag, min asmaa'il makaani ci lisimi béréb yi, laa yajuusu du dagan intisaabuhu ak nasaboom xala darfiyati ci kaw def ko muy saraf. Yetti xeet yi mu wax rek nee na moom nga mën a def ci jumla bañ a andi fiiga dal koy ixraabi darf makaan, waaye ku bokk te yi moom bu dee teg li béréb itam fiiga faaw daa war a ñëw. Falaa taqul doo mën a wax ne jalastu toog naa albayta ci néeba, faaw nga ne fil bayti. Wala sallaytu doo mën a wax ne julli naa almasjida ci jàkka ja, faaw nga ne fil masjidi andi fii gi. Wala xumtu doo mën a wax ne xumtu taxaw naa at tarixa ca yoon wa, faaw nga ne xumtu fit tarixi, fii gi day ñëw. Moo tax mu ne walaakin waaye xukmuhu atteem an tajurrahu mooy nga jar ko bi fii ci fii, faaw nga indi fii gi mënta ñàkk ndax bokku ci kenn ci yetti xeet yi nga weesoo. Nga ne ko waaw, waaye man gis naa ñuy wax lu mel noonu, lu tax? Mu ne la waxu luhum seen wax ji naa daxaltu dugg naa almasjida ci jàkka ja bañ a wax ne fil masjidi, wa sakantu ak sëkk dëkke naa albayta ca néeba bañ a wax fil bayti, man soobun lu ñu nasab la xala tawasuxi ci yaatlu bi isqaatil xaafidi ci rotal arafu jar wa. Nee na yooyu kat fi mu toll mooy yee nga weesoon naa mënta ñàkk fii ñoo yemoo dong. Arab yi dañoo yàgg waxi baat yi di ko gàttal bu ñu ko dee wax rek far dagg fii ga, far dagg fii ga nasab ko rek, yàgg waxi baat yi rek bay dagg fii ga di ko nasab rek moo ko indi, waaye fi mu toll du yoon, mooy yee nga weesu woon ñoo yemoo fii waroon naa dikk. Waaye am bu la neexee roy leen wax ni ñu koy waxee rek ndax loolu yàgg nañ ko waxee ba di ko waxee noonu. Baabul maf'uuli lii mooy buntub kañu jëf-jëf min ajlihi ngir moom, daa bokk ci nasab. Wayu sama def na ko tudde al maf'uula kañu jëf-jëf li ajlihi ngir moom. Wayu sama def na ko tudde al maf'uula kañu jëf-jëf lahoo ngir moom. Daañu ko wax al maf'uulu min ajlihi, daañu ko wax al maf'uulu li ajlihi, daañu ko wax al maf'uulu lahoo. Wa huwa moom al ismu mooy lisim ba al mansuubu ba di buñ nasab allasi ba nga xam ne yudkaru def na ko tudd bayaanan ngir leeral li sababi wuquuxil fi'li ñeel sababus xewu jëf ja. Nee na njëriñam mooy dañ koy indi ngir leeral ne jëf ji lee ko tax a am, maanaam li ñu def nangama tax ñu def ko, loolu mooy tax ñu indi ko. Ndax xawli ko noo wax ci nga ne xaama taxaw na zaydun sayd ijlaalan ngir màggal li xamri ñeel xamar. Da nga ne sayid jóg na, ñu bëgg a leeral la ko tax a jóg nag mooy ngir màggal xamr. Nga wax xaama fi'lu maadin la, saydun ji mooy faaxilam, ijlaalan maf'uulun min ajlihi la, loo koy xamee nga ne pir ma di jógale ngir nangam. Li waateem nasab lum nasabi fata ko defee li xamri nekk jaaru majruur aju ci ijlaalan. Ak waxasatu ko jublu naa la ibtixaa ma'ruufika ngir sàkku sa njekk, dëgmal naa la, li tax dëgmal gi mooy bëgg sa njekk. Xam ne xasatu fi'l ak faa'il la, kaaf gi maf'uulun bihi la, ibtixaa nekk maf'uulun min ajlihi, nasabi fata laaf ma'ruufi ma'ruufi laaf ka. Wa yushtaratu def na sart kaw na xoo nekkam nga masdaran di masdar, maanaam baat ba koy doon faaw daa war a doon masdar, benn sart la ci. Wattihaadu zamanihi ak bennoog jamonoom, wa zamanu amilihi ak jamonoy aji jëfam, maanaam foo ko fekk waxtu wa muy xew ak la ko jiitu te jëf ko waxtu wa muy xew daa war a doon benn. Nekki ci misaal ijlaal njee xam ne mooy mafool min ajlihi mi, waxtu wañ koy def waxtu wañu def xaama jee ko jiitu di fi'il bi ko nasab daa war a doon benn waxtu. Daañu wax léegi bu fekkee sart woo dafa xët. Wattihaadu faahilihima ak bennoog seen aji jëf kama taqaddama naka mu jiitoo woon fil misaal yi ci yaari misaal yi. Dañuy sart ñu bokk kenn ku leen def, mel ne fee sayit moo taxaw ba tey mooy màggal, xam ne daañu leeral bu fekkee ne ka jëflee ak ka jëflee daa bokkut, daañu wane la ciy sart la ciy àtte ba. Wa ko xawli taala ak ni ko wax Yàlla bi mu ne
باق قادني ثوابا على التي أورثتني ثوابا تسليم باق خادني
taqtuloo bu leen rey awlaadakum seeni doom xashyata imlaaqin ngir ragal ñàkk. Bu leen rey seen doom ngir ragal ñàkk. Xam ne taqtuloo fi'lu mudaari la mu jasam ak laayu naayu mu jasame asaf noonu waaw gi mooy faa'ilam, awlaada nekk mafoolum bihi nasabi fataa day jam taksiir tey mudaaf kum, xashyata nag mooy mafoolum min ajlihi nasabi fataa tey mudaaf imlaaqin. Soo seetloo xashyata ragal gi waxtu ragal gi am moo waxtu rey gi wenn lañ, maanaam rey gi doom yi ak ragal ñàkk gi ñoo bokk wenn waxtu, ndax ragal ñàkk gi moo waral rey gi doom yi. Ba tey xashyata xam nga ne masdar la, te xam nga ne ñoom ñi rey ba tey ñooy ragal lu ñàkk, moom sarti nga wax yëpp boo ko seetloo am na foofu. Wa ko xawli taala mu ne yunfiqoona danañu dundale amwaalahum seeni alal ibtixaa mardatillahi ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Yunfiqoona fi'lu mudaari la rafaaye noon waaw gi mooy faa'ilam, amwaala nekk mafoolum bihi laafhum, amwaala nag jam taksir la.
Ibtixaa mooy mafool min ajlihi mi laaf mardaati mardaati laaf laahi. Soo ko seetoo sart yi daje na ci, ndax ibtixaa masdar la te moo yunfiqoon bi ko jiitu ñoo bokk wenn waxtu, ndax waxtu yi joxe seen alal mook sàkku ngërëm li benn lañ, ndax joxe alal gi sàkku ngërëm lee ko waral, waxtu itam benn la. Te it ñoom ñi nga xam ne ñooy dundale seen alal ba tey ñooy sàkku ngërëm, yëpp kon daje na ci. Wala yajuusu dagan nag te ëxëbtu waaj naa as safara ngir tukki li xadam ittihaadi samaani ngir ñàkk bennoog jamono ji. Neen lañu bañ nga ne waaj naa as safara bañ cee def dara, ay jekki-jekki nasab ko rek ne mafool min ajlihi la. Li ko waral mooy tukki bi ak waxtu waaju duñu benn, nga day waaj ba jekk baru tukki moo tax dañoo sartoon ñu bokk jenn jamono, ñoom nag bokkuñu jamono. Daañu wax kon noo koy def bi la aaye loolu, kon noo ko war a def. Wala jiitu ko du caageenu jiitu ko dikkal naa la mahabbataka ngir sag sopp iyaay man, damaa ñëw ci yow, damaa ñëw ci yow ndax bëgg gi ma bëgg. Waaw, li ko waral mooy li xadam ittihaadil faaxili ngir ñàkk bennook faaxil bi, maanaam dikkal naa la man maa dikk, waaye sopp gi yow yaa ma sopp, damaa ñëw ci yow ngir bëgg gi ma bëgg, xam ne man maa dikk waaye yow yaa ma sopp. Waaw, dañoo sartoon ñoom ñëpp ñu bokk leen jëf, léegi nag bokkuñu ko leen jëf, kon kenn du mën a wax ne mahabbata mafool min ajlihi rek la noonu. Daañu wax noo koy def léegi. Mooy balli fi nekk yeju bu dana war a jaruxoo ak jaram billaami ci laam, mooy faaw da nga ciy boole laam, ngay wax ne ta ahabtu waaj naa lis safari ngir tukki jar koog laam. Jiitu ko dikkal naa la, mu ngi noonu sax taqul da ngay wax ci misaal ma ne taqul da ngay wax boo ko bëggee wax ne ta ahabtu waaj naa lis safari ngir tukki, ak wa jiitu ko dikkal naa la li mahabbatika ngir sag sopp yaay man, maa ñëw ci yow ngir bëgg ma bëgg. Kon jàppal ne bu sart yi xëttee da nga ko war a jar ak laam, waaye war laa jekki-jekki bàyyi ko rek noonu def ko ma xool min aj lii. Baabul maf'ul li muy buntu kañ jëf-jëf maa xoo ànd.